Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen ñi topp Xale Art Def Buzz. Mu mel ni temps yëpp ñu ngi leen doon expliqué le grand plateau Saint-Valentin. Tey ñu ànd ci ñi nga xamante ni waa Golden Team. Tey ñu ànd ak waa Golden Team, ku ci mel ni Dias ak ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Ndiaye ak ki nga xamante ni si moom mooy Omar, président Golden Team, ak ki nga xamante ni moom mooy Matar. Ñu ngi koy bëgg jox ko wàcc waaye di bëgg gars yëpp noonu nag, di leen wax ni tey dikk nañ ci nga xamante ni mooy Golden Team, di bëgg ki nga xamante ni moom mooy Omar, président Golden Team. Tey mu présenté wu ak gars yi nga xamante ni ñoo koy seetaan.
Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar. Mooy loolu, di leen wax ni ñëpp bonne fête. Waaw, di dalal daal Xale Art Def Buzz ci suñu Golden bi, yaa ma gën a xam.
Waaw, bu ko defee nag ñu jox ki nga xamante ni moom mooy Ron Diaz, rapport bi nga xamante ni rapport bu am talent la, nga xamante ni bu wooyee ñëppay kontaan. Tey ñu jox ko kàddu bi mu présenté wu ak gars yi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan.
Yee Ousseynou, salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen, di bëggee Abdou Mbaye suñu copain site Xale Art Def Buzz. Yee, di wax ni kontaan nañ si dalal bi. Waaw, di ko rafetlu aussi quoi, di souhaiter ñëpp bonne fête Saint-Valentin. Gars yi nga xam ne genre Ibra yi nga xam ne seen xol yi booy seen kii dañ koo coob. Waaw, di leen bëggee waale quoi, di bëggee ñi sama wet gars yëpp, Mate Seydou yëpp.
Waaw, léegi bu ñu jugee foofu noonu dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Ndiaye kàddu bi mu présenté wu ak gars yi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan.
Waaye sama gars yi, wërëb wërëb, maa ngi bégge bu baax. Waaw, di béggee ak bu baax. Waaw, tey moom def na affaire bu nice, yaa ma gën a xam. Waaw, di nuyu waa Mboore ñëpp tamit. Waaw, di bàyyi sama gars yi ñu présenté wu.
Waaw, bu ñu jugee foofu noonu dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy Mogay kàddu gi mu waxtaan ak gars yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna, maa ngi nuyu képp ku ñu seetaan ak ñu fi teew ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi gërëm surtout Xale Art Def Buzz parce que opportunité bii nii moo tax ñu am. Maa ngi koy siyaar, mooy ki ko yore muy Abdou Mbaye, di siyaar waa Sénégal yëpp ak sama gars yi toog fii nii yëpp, maa ngi leen di bëgg bu baax.
Waaw, xam naa bu ñuy jugee foofu noonu dañuy jàll ci Matar mu présenté wu gars yi koy seetaan moom it.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen soxla di bëggee ñëpp, di bëggee Xale Art Def Buzz, macha Allah. Waaw, mooy loolu daal. Waaw, di souhaiter ñëpp Saint-Valentin bi. Waaw, di bëggee ñi seetaan ak émission bi, ko rafetlu bu baax a baax, waaw.
Waaw, bu ñu jugee foofu noonu dañuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy Seydou Diop, bëggee ko bu baax.
Yeah, big up. Maa ngi jógee sama gars yi teew fii, yàlla dina xam di si jiital ñëw bi Xale Art Def Buzz, ah, ak koo xam ne moom lañ jiital fii, yaa ma gën a xam, muy Omar. Waaw, di rafetlu teewaay bi yëpp fii, ndax lii dafa am solo quoi, yaa ma gën a xam, ndax Abdou Mbaye tëb na yu bëri ñëw ba fii, di ko sant lu bëri bàyyi. Nice.
Waaw, bu ko defee foofu noonu dañuy dikk si ñi nga xamante ne mooy suñu yaay faal yu baax yi nga xamante ne ñoom ñooy si Golden Team bi. Tout le temps bëgguñu team bi fay benn yoon, ñoo dikk di jeetal di def lépp noonu. Déggee ki nga xamante ni mooy Leela, jox ko kàddu gi, yaay faal bu baax.
Salaamaaleykum mbooloo, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi ma toogal, di remercier tamit Abdou Mbaye parce que li mu def nii dafa neex, romb na ñëpp ñëw si ñun, ñu koy remercier bu baax, di souhaiter ñëpp joyeux Saint-Valentin.
Waaw, bu ñu jugee foofu noonu dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Seri, di xale bu baax bu yaru.
Salaamaaleykum waa Mboro, maa leen di nuyu ñëpp, di gën a remercier Abdou Mbaye parce que lii rek moom na ko see bañ a fekk. Waa di souhaiter waa Mboro yëpp joyeux fête, yal nañu Yàlla defal lu koy fête ay déwén déwén. Bonne fête à tous.
Waaw, bu ko defee mbooloo mi yéen kon ñoo ko gisandoo, waa Golden Team ñoom ñoo nekk nii ñuy jàkkaarloo tey jii. Tey ki nga xamante ni moom mooy président Golden Team nag, xam naa ni dañ koy bàyyi mu wax ci team bi dan lay doxee ak tànk yan lay doxee tey jii.
Sama gars yi, kon ñu ñëwaat rek. Waaw, di leen expliquer Golden Team lu leen tax a jóg ak yooyu noonu, parce que boo xoolee Golden Team, ñëwuñu fii nii créer suñu team pour xuloo kenn wala ñuy xeex kenn yooyu. Dañoo ñëw pour defar xol yi, pour nekkaat benn ñun ñëpp. Loolu daal moom moo ñu tax a jóg. Peut-être tamit ñu bari xamaguñ la mooy suñu objectif, ñu ngi doog di commencé. Waaw, dañuy soog a door daal, mais defal nañ fi lu ne, ñu ngi essayé tamit di jéem a lii pour ñi nga xam ne xamuñu woon ñu ñooy waa Golden Team. Ku si mën a jàpp na nga jàpp si, teg si loxo. Waaw, gars yëpp jàpp si daal. Xam naa après dinañ gën a yaatal wax.
Waaw, c'est normal, loolu mooy yoon sax, ndax team boo ci nekk yow bu ñu naan da nga war a taxawal lu nice comme tey jii ni ngeen taxawoo booloo nekk benn. Loolu daal nekk na loo xamante ni lu ma kontaan la. Su ko defee yéen gars yi nga xamante ni yéen.
Golden Team, ngeen xool team bi lan moo fi rafet, ñu wax ko mu nice. Mu bëri damay bëggee de. Team bi yow lan moo la ci neex, lan moo la gën a neex ci team bi?
Ah, laaj nga ma question bu am importance quoi, parce que team ay jeunes lañ en plus, foofu laa njëkk a waxee. Te team xale tax moo xale moo tax team di am, parce que boo waxee team bu gaa yi xoolee ba si biir dañuy naan xale yi ñoo fa nekk. Moo tax ñun ñu daay def suñu petite team. Xam nga opportunité bi ñu si am tamit, dañoo bëgg suñu team bi avancé genre yooyu noonu. Dafay team bi li ma si gën a neex mooy gang la, dañoo déggoo ñu suñu biir, parce que ñun dañoo ñëw si benn koñ, dañoo nekk si benn koñ bi nga xam ne ay xarit lañ. Léegi pour ñu gën a renforcer xarit, ñu daay defar team. Léegi team bi day tax àndandoo bi gën a dëgg. Gars yi, sama gars yi yooyu noonu xam na bu baax li may wax na ànd bi neex na, loolu mooy gën a neex, loolu kese moo gën a neex si team bi quoi, àndandoo bi.
Ok, noonu la wax nga wax ju rafet, ndax moom nit moom bu dee ànd war nañu ànd ci dëgg, ndax dëgg mooy lépp. Waaw, boo gisee Ibrahima Ndiaye tey li mu sant nii, nga xam ne mu ngi préparé Saint-Valentin bi rëy, tey ñu invité leen suñu waa Golden Team. Tey Golden Team lan moo la ci neex, Ibrahima Ndiaye?
Waaw, leen shout out yéen ñëpp, leen béggewaat. Waaw, Golden Team nag nekk na team boo xamante ni, waaw, mën naa ne team bu jafe la, ndax dafa nekk team boo xamante ni dafa wuuteeg team yu bari fii nii, ndax Mboro bari na ay team, mais xam nga rek, waaw, ñoom team bi nekk na team boo xamante ni ñun ñëpp dañoo déggoo. Waaw, nekk ci koñ boo xamante ni tamit, waaw, ñëpp ñu bëgg, mais dañoo bëgg paa yi, yaa ma gën a xam. Waaw, team bi daal macha Allah, ca kaw ca kanam.
Waaw, mu mel ne Rom Ndiaye lañ jàkkaarloo nii tey ñu nekk suñu Saint-Valentin. Tey bëgg nañ lu neex loo xamante ni war nañ koo dégg fii ci suñu Saint-Valentin bi. Waa Golden Team kontaan, gaa yëpp kontaan, ndax Rom Ndiaye boo ko déggee xam ne yëngalkat la, te da nga war a yëngal tamit plateau bi mu neex ci côté yëpp.
Yeah, sama gars yi, jaara. Waaw, man nag bala ma bu ma sañoon bala ñuy àgg si loolu, waaw, may bàyyi ma joxe sama avis ci Golden quoi ba pare.
Waaw, ba tey mën na nekk.
Si c'est possible. Waaw, li may wax rek souvent mooy ñoom ñëpp samay rakk lañ, aussi samay xarit lañ quoi. Li naan sa loxo bu setee mën nga bokk ak mag ndaw quoi. Xale bu loxoom setee mën na bokk ak mag ndaw. Te ñii macha Allah seen loxo set na quoi. Maa leen mag, ñoom ñëpp samay rakk lañ, mais foo ma fekk lu bëri ñoom laay nekkal. C'est parce que seen jikko doy na. Xam nga kenn musuma ci wax lu ma naqari, kenn musuma insulté, kenn musuma wax loo xam ne naa tëdd bu guddi xalaat ko sama xol tooy quoi. Donc loolu respect la quoi. Leneen li ma wax mooy team bi, li ma ci gën a neex man mooy jàppalante bi ak bennoo bi ñu bennoo quoi. Xam nga, parce que ay ndaw bu ñu nekkee am benn objectif, am benn ambition, mooy lan? Nekk benn, fexe ba chaque instant bu ñu nekkee rek jàmm rek, chaque instant bu ñu nekkee jàmm rek. Te ñii yàgg nañ ànd ñoom seen biir, kenn musu dégg kenn wax, kenn musu ci dégg kenn xuloo. Te loolu noonu dafa nekk loo xam ne lu jafe la quoi ci xale yu ànd surtout. Des fois nag boo nekkee ndaw di nga dégg lu nekk, xam nga. Damay dégg des fois ay nit di wax, xam nga, loo xam ne mënul ñàkk si yoonu ndaw quoi, ay rëq-rëq. Mais dama bëgg a leeral Sénégalais yëpp ak képp kuy suivre tey émission bi, nga xam ne ñii chapeau laay wax quoi ak Golden Team, parce que ay jeunes yi am engagement lañ, ay jeunes yi am ambition lañ. Donc li ma mën wax daal mooy waaw, ci kaw ci kanam. Waaw, li nga laaj nag sànq, après bu ñu demee ba ci kanam peut-être dañ ci ñëwaat quoi. Dama lay delloo kàddu gi nga bàyyi ak gars yi ñu doxal ci kanam quoi.
Waaw, baax na, kon noonu lay demee. Kon ginnaaw delloo nga ñu kàddu gi, kàddu gi dañ koy jël jox ko ki nga xamante ni moom mooy Seydou Diop, xamante ni mën naa ni Mboro kenn du ko umpale, ndax ñëpp xam nañ ko ci Mboro Ndiaye. Ñu koy jox kàddu gi rek mu présenté wu ak gars yi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre.
Gars yi, bëgg waat Abdou Mbaye, ñu ngi lay jaare bu baax a baax. Li nga def nii dafa am solo quoi si koñ bi, surtout moi si Mboro Ndiaye sax laay wax. Ndax lii moom peut-être ma ne maa ngi doon gis quoi, koo xam ne dafa bëggee nii dëkkam di jàppale jeunes yi daal. Mais laaj la benn question tamit bu am solo, mooy Golden fii. Golden moom macha Allah, ndax gis naa fi loo xam ne moom man dem naa fu nekk, mais tegaguma sama bët, tegaguma sama bët. Affaire bu nice, ndax doo ñëwee booy doo xam ba xam ñii ay mag ak rakk lañu wala Ñun ñëpp dañu benn. Buñ la waxul kii bokkuñu, mënoo kaa xam. Di rafetlu waa yaa ma gën a xam seen nekkuwaay. Waaw, di ñaan Yàlla mu avancé si kanam. Waaw, di sant tamit prési ay Rom Jazz, comme ni nga ko waxee, seen rappeur bi yaa ma gën a xam. Dañoo jiital ñun ñëpp ay débat booy yëpp ay grand frère la, mais doo ñëwee fii doo xam ko mag sax, mooy loolu. Waaw, di rafetlu seen teewaay fii tamit. Abdou Mbaye, yaa jëf waay.
Waaw, loolu tamit nekk na lu nice ndax àdduna moom jàpp naa ne bu ñu dund rek dund bu nice rek, lépp nice la, lépp impec. Waaw, mu mel ni tey bu ne tey ndax suuru Saint-Valentin, ndax tey ñu bëri dañu doon xaar si suuru Saint-Valentin. Tey dugal nañ turu team bi, léegi nag dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy suuru Saint-Valentin. Ndax boo gisee tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu suivre, mbëggeel bi la ñuy dund, amour 100% amour. Tey nag ñu gis Ibrahima Ndiaye ruusam bu sax bii tey ak ki nga xamante ne moom mooy sawaay Seyni, gis koo gis rek mu dóor li nga xamante ni moom mooy rouge noir. Lan moo waral Saint-Valentin? Ibrahima Ndiaye, question boobu est-ce que du ma la ko posé woon?
Waaw, posé nga ma question bu ma diis nag, diis trop. Saint-Valentin, waaw, Saint-Valentin fête la boo xamante ne dañ ko, waaw, créé pour les couples, waaw, surtout, waaw, ñaar diggante yoo xamante ni, waaw, mbëggeel dafa jaar quoi, dafa am. Saint-Valentin nag, waaw, nekk na fête boo xamante ni dañ koy feetu chaque jour presque ñun si team bi. Waaw, chaque année dañ koy feetu. Waaw, Saint-Valentin daal mu ngi noonu.
Mais est-ce que Saint-Valentin léegi tax ñu naan Saint-Valentin?
Waaw, Saint-Valentin léegi peut-être ak par rapport Saint-Valentin bu njëkk bi bokkul, mën nañu bokkul, ndax bu njëkk da ngay gis Saint-Valentin boo xamante ni gars yi dañ koy feetoo nice, waaw, couple yi di daw, waaw, rouge noir bi di dàkkante, yaa ma gën a xam. Mais Saint-Valentin léegi daal am na différence ak bu njëkk bi, ndax bu léegi bi, waaw, yu bari yoo daan am bu njëkk bi léegi amatul.
Matar, Saint-Valentin lan mooy différence bi?
Ah, Saint-Valentin moom nekk na loo xamante ne, waaw, Yàlla dafa def pour ñu bëggante ñaari couple daal, mooy loolu. Waaw, couple amul daal, mais instant bi ñu toll nii moom couple yi doy na waar trop. Wala Saint-Valentin instant yi toll du mën a neex quoi.
Voilà, loolu nag débat boobu noonu laa bëggoon a dugg si nag, ndax instant bu naan Saint-Valentin dëgg-dëgg mbëggeel la tax ñu koy wax, mais mbëggeel boobu dëgg dëgg dëgg, est-ce que amati na fi?
Waaw, instant bi toll nii moom, waaw, mbëggeel boobu instant yi toll nii métti na trop moom. Instant bi mbëggeel boobu ñu wax
Saint-Valentin. Dias, loo wax ci Saint-Valentin yow? Ginnaaw yow moom rappeur nga, xam nga fu la ngay dugg, fu la ngay génn yow.
Ah waaw, ñëwaat rek. Saint-Valentin moom pour man fête amoureuse la, parce que ay nit mën naa ni amour fekkoon dafa am benn drapeau. Saint-Valentin moom mooy jour fête anniversaire am, mais rouge noir mooy couleur drapeau. Li ma mën expliquer quoi, pour mu yomb comprendre. Du ma ne xam naa si lépp à 100%, mais dégg naa si ay jaar-jaar yu bari yoo xam ni fa mu soxe ko ba fi ñu agsi nii. Xam nga loolu peut-être am na ñoo xam ne ñoo ma ci gën a ëpp expérience quoi. Mais tout facilement moo expliquer la mu yomb daal, mooy fête la boo xam ni chaque année bu accès da nga koy sentir quoi, même sans autant que nga dund ko sax, da ngay yëg ni am na lu xew si dëkk bi quoi. Xam nga loolu peut-être mën naa ni xëy na lu Yàlla def la si biir xol yi moo ñaale ko ñun, parce que nga diggante boo gis bu ca mbëggeel amee rek, Yàlla def si yërmande quoi. Waykat yi wane ko, diggante bu dëggu rek Yàlla def si yërmande. Exemple laay joxe, xanaa xamoo ñun ñi suñu biir mën nañ def fête Saint-Valentin. Bëggante dafa bari ay façon quoi. Nopp ak bëgg. Omar mi dama ko bëgg bëgg petit frère, Matar mais pareil, kii dama ko bëgg bëgg petite sœur. Xam lu ma wax kantaa nag sama soxna, sama gel, dama ko bëgg parce que dama ko nopp. Xam nga sànq laaj nga booy bi ne est-ce que mbëggeel amati na, mbëggeel yooyu amati na wala déet?
Non, non.
Non, man dama naan bien sûr que am na, parce que benn affaire yi stratégie de doxalin la rek. Xam nga ku nekk na nga koy yëgee, ku nekk na nga koy dundee. Yow peut-être boo jëlee sa affaire psychologique la, boo jëlee defee sa xel ka ni xale jigéen ñi non, koo bëgg da lay nax rek, non, yow doo mës a mën a gëm ni mbëggeel am na. Mais boo jëlee def sa bopp que ni forcément kii war naa ko mën a, war na maa mën a bëgg comme ni ma ko bëggee, foofu mbëggeel war na fa mën. Affaire bi psychologique la. Ñu naan boo Nit loo xool ci moom, loolu nga gis ci moom. Loolu moo ci nekk. Des fois nga am gel, exemple quoi. Aadi bi ñooy génn, mais wóoluma ko quoi. Peut-être sax téléphone am dara lu ñaaw nekk si, mais ma ne non, tey damay vérifier téléphone Aadi, c'est parce que wóoluma ko quoi. Mais li may wax mën ko teel na sama xel. Da ngay xool rek tombé ak message ko ko doon tooñ, salut bébé, par accident rek. Parce que boo xoolee da ngay gis dañ naan boo bëggee da ngay gumba tëx lum, boo bëggee affaire yi dem fu kawe quoi. Nekk benn nopp mooy lan la sa ki ngay bëggante li mu la wax nga dégg loolu, li nga bëgg a def ak moom aussi ngeen def ko entre vous deux. Xam nga Saint-Valentin léegi nag kii nee na feeteetuñ ko, mais peut-être nañ ko doon feetee lañ ko feeteetuñ. Mooy lan?
Waaw.
Fête yëpp daanaka léegi ak intimité la, intimité moo xam soirée sax léegi gars yi daanaka dematuñ ci baar yi yooyu noonu, gars yi toog seen gaale, invité seen ya seen kër, xam nga dégg def petite fête comme bi passé 31 bi. Xam nga affaire daal li ma ko mën a xaymaa daal mooy lan, nañ ko doon defee moo changé, mais gars yi ñu ngi koy célébrer ba léegi, yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que dundin bu ñaaw bi nekk ci biir moo tax gars yi?
Waaw, parce que affaire yi ku nekk ak na ngay doxalee rek. Yow Abdoulaye, bu fekkee nit ki ngay nekk, ki nga nekkal bëgg nga ko, doo ko def lu ñaaw. Pour man ki ngay def lu ñaaw ku ne da nga kaa bëggul. Yaa ngi comprendre?
Xam nga sax si détail boobu noonu, détail dundu mbëggeel bi, mbaraan bu métti bi nekk ci biir.
Waaw, mbaraan bi xam nga c'est parce que li ko waral, man li ma jàpp, gis nga xale jigéen ki ñu bëgg tout, ki ñu bëgg ak ku mu ci nekk daal, li ma ko mën a expliquer, ki ñu bëgg même bu doon yoroon yàgg di dox, kooku lañ bëgg quoi. Ak lu affaire yi metti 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 metti, bu demoon ba choix des, ñoom la ñuy jël quoi. Xam lu ma mën naa joxe ci exemple ci ñu bari ñu toog fii, mais du ma bëgg, bëgguma citer kenn, mais gars yi xam nañ li may wax. Non, du ma citer mu may, du ma citer Beski parce que mooy président, mais dama bëgg a xam benn affaire mooy ak lu mu metti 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 metti, ku nekk ka nga bëgg, ak lu mu metti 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 metti, non, moom ngay mujjee quoi. Te damaa bëgg xale yi ñuy suivre li mooy fidèle, peut-être mën na am ci diggante, mais dama bëgg a wax benn affaire bu ma expliquer, du ma koy wax Besking souvent, mooy lan, di nga am benn booy bëgg ko lool, mbëgg li nga koy bëgg moo tax yow flirt sax doo ko bëgg a def ak moom muy sori. Xam lu ma wax, c'est parce que bëggoo koo yàq. Xam nga, mais am nga ci nga wut benn kii ci wet bi, benn kii ci wet bi boo xam ni peut-être di nga ci mën di def passé say xalaat quoi, pour affaire yi mën a yomb ci expliquer. Mais keneen du gis loolu, xam nga lay gis, non dama infidèle wala dama lii dama lii, genre du loolu. Affaire bi xam la la man boog ni ma ko jàppee, man ki ma bëgg dëgg, non, du ma ko def yenn affaire quoi. Ki ma bëgg ni moom laa takk jabar, non, kooku du ma ko def yenn affaire. Xam naa bés ki moom ëpp loolu expérience loolu.
Est-ce que da nga koy jox Muy maa bëgg kàddu yi mu yokku na kàddu yi.
dama koy bàyyi mu mu yaatal ko.
Sinon.
Yokku leen caméra. Kon tey li nga wax nii tey, est-ce que duñ ko jox ki nga xamante ni moom mooy Omar, moom bi nga xam moo ñu gën a xam ci yooyu noonu?
Waaw, peut-être.
Mais kàddu bi rek ñu ko jox xale jigéen ñi tax tontu affaire yi rek, baa ñu jox xale anam ñu ko tontu ba.
Daa mel ni leeral lañ ko war a jox de, ginnaaw ñu ngi infidèle bi kay.
Ah, comme Diaz ni mu ko waxee, loolu waru ko wax parce que ku ko defoon ndax xam tamit du ko neex. Nga am ko nga xamante ni si nii moom nga teg si côté bi, kooku nga gën a nox, moom nga gën a bëgg, jël keneen di ko foowee, xam nga loolu amul benn sens.
Voilà, bu ma waxee loolu mooy ah la plupart comme jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ak ay gel yi, fekkee exemple bu fekkee cinq lañ wax, jàppal ne kenn la si doxal wala ñaar, ñi ci des ñoo ko doxal. Mais góor fu mu ëppee jigéen yërmande mooy jigéen, góor mooy di doxaan, jigéen di ko rejeté. Mais góor très rarement nga gis góor di rejeté jigéen. Man def naa ko ba ay nit ñëw ni di la avouer seen sentiment, mais parce que gis nga jigéen bu la doxalee nga bañ, benn dina créer rancune, haine day dugg benn.
Loolu mën
Mais da ngay préférer jël leen, jëm leen a mën a kii, nu ma ko mën a expliquer, soulager seen esprit quoi, mu mën a nekk correct. Surtout yi nga xam ni dañuy doog a dugg ci affaire yooyu. Génération léegi ma gis xale bu góor takk benn Mbappé nga xam ne buy jàngi day mel ni per, xam nga.
Dugg Semba.
Léegi buy jàngi gee mooy lul xale yi ngeen gis stoppé ko mata nag ma neex, genre affaire yooyu expliqué. Loolu nag mooy waral góor ñu ci bëri di bëri kenn, mais kañ bëgg ñoom ñoo koy dem doxal ko, te kooku bu leen naroon a bàyyi.
Mais est-ce que du jigéen ñi ñoo leen may porte boo xamante ne tey jii comme dugg ci nekk, ndax da ngay gis ni tey mu am gel mu leer na ni kii lay génneel, tey ngay duggaat ci moom, te jigéen ñi ñuy jigéen ñi di dugg ci ñoom?
Waaw, parce que Kooku peut-être xew na ba mel ni Omar, wala mu xew ba mel ni Ibra Ndiaye, parce que wala nga présentable comme boo xam ñu naan jigéen, damay toog ay jigéen, dama leen fréquenté, toog ñu ne non, waaye ñun dafa rafet quoi, kii dafa nice, wala ñun kii dafa mën sañse, xam nga. Mais ba tey ñun duñ ko gis, ñun góor ñi, parce que ay góor lañ, xam nga. Mais ku nekk daal sa gis-gis ci affaire yi quoi. Mais man li ma jàpp mooy man boog personnellement li may dugal ci ay dajale des fois, te loolu bàyyi naa ko, loolu avant lii la. Li ma ciy dugal des fois, li ma ci daan dugal boog mooy lan, bu fekkee jàppal ni 10 ga laam, jàppal ni huit yi ñoo ma doxal. C'est parce que dama ko def pour soulager seen esprit kese, parce que yërmande bi day daw quoi. Xanaa xaw ma góor ak jigéen ah, góor moo la bëgg a bàyyi, moo la bu fekkee daf laa bëgg a bàyyi ay weer, mën na ko toog di ko programmer weer, 2 weer, 3 weer di ko programmer. Mais jigéen bu la bëgg a bàyyi suba day ñëw ne la war na ko brusquement nga dee. Ñun góor ñu bëri yàq nañ seen xol yi ndax lan, à cause de lan? Lu clair laa lay tegal nii. Bu ñu la bëgg a bàyyi, nit ñëw wax la ko brusquement bàyyi na fi yam, yow nga fanaanee jooy ko yuuxu, ñoom ña ngay zëllee. Mais góor mën na laa bëgg a bàyyi léegi di ko programme, di ko waaj comme oto rek, laal ndànk ndànk ba taxaw. Dal na ma ay maintes fois. Mooy lan, da ngay créer écart, distance, dox xool benn système ba kii ba affaire yi dañ carrément quoi. Mais fi ma bëgg a waxee mooy yërmande bi ëpp jigéen ñi, góor ñi ëpp jigéen ñi, moo tax góor ñi di ëpp ay quelques jigéen ñi, ay relation quoi, loolu la.
Non, man d'accord ma loolu de. Man ba léegi man d'accord ma loolu. Jigéen ñi ñoo ëpp relation ko góor ñi.
Waaw.
Man loolu laa gën a jàpp.
Doon li muy wax, xanaa moo koy waral. Ndax tey yow bu fekkee da ngaa nekk en couple, nga génn, ma maa ngi doon gën a leena, am naa lu ma ko wax, maa ngi nii wan naa ko benn affaire, leena affaire bi moom la gis ma ak fulla. Ma xëy benn jour, un bon jour rek, commencé génne beneen jikko, di def yëfi dof yooyu noonu. Leena Ibrahima Ndiaye da ko joxoon, Ibrahima Ndiaye bu ko doxalee léegi bu ñëw ci man, loolu la gis Ibrahima Ndiaye. Lan lay obligé def? Da koy bàyyi. Loolu mooy waral en général bàyyante yi muy wax, bàyyante brusque ñëw rek ne la suñu diggante na fi am.
Non, loolu moom dafa bëri ci jigéen ñi.
Waaw, bari na si jigéen ñi, mais góor ñi li ma leen di conseillé, góor fulla, sa fulla mooy lépp. Sa fulla bu si gañee rek, yaakaar naa ne dara desutu fa. Même sa gel boo yorul dara loo ko jox, yoroo dara loo solo, yoroo dara loo, boo nekkee si kanam amul fulla, même sax bu dul sa gel sax ak fépp foo mën a nekk, yaakaar naa ne fulla moom moo la fa mën a may dara. Fulla ji boo fa dañee rek, même boo yoree xaalis, sa gel day ñëw daal ne ah, même foofu 100 000 nga may ko exemple, mu dem si keneen, sama dof ba may na ma nangam, may na ma nangam. Maa yaakaar ne daal fulla moom.
Lu clair ngay
Bon, man thème bi jaas dikk, man foofu laay dikkee noonu. Dama koy jox Ndeye Siri nii nga xamante ni moom jigéen la. Comme tey jii lan moo waral jigéen ñi buñ lay bàyyi dañuy tëb tëb rek ne la bàyyi naa? Question boobu noonu dama la koy jox yow.
Ah Abdoulaye, question boobu dama ciy sawar a répondre parce que mën naa ni tout le temps j'ai toujours vécu cela. Kon nag dama siy sawar daal pour tontu si, parce que am na jigéen yu bari nag moom dañ mën nañoo wan ko góor gi amour, wan la amour, yow nga yaakaar ne kii dof bi la, yow sans yow, yow daal boo fi nekkul daal moom du dund. Mais nag am na góor yoo xamante ne amuñu yërmande te xamuñu tamit koo nga xamante ne jox na leen respect. Ñoom daal seen bànneex rek lañ gis. Ñoom daal toujours yow daal ñëw si ñoom, neexal leen, amour bi war si ñoom yëpp nga jox leen ko, mais ñoom duñ xool loolu. Tout le temps jigéen bu nekk, ñoom daal jigéen bu dul jigéen jinne rek, ñoom bëgg nañoo jël jigéen boobu bëgg ko. Te jigéen nag boo ko bëggee faa nga jox ko respect. Respect mooy lépp. Li ñu naan le respect est réciproque, loolu dëgg la, le respect est réciproque. Nit ki soo ko joxee respect, mu jox la respect. Te jigéen ñu bëri fii la ñuy nekk naan dañoo infidèle, infidèle. Loolu dafa fekk ni dañoo obligé, faaw ñu def ko, parce que loolu dañ see obligé def ko. Ndax buñ ko deful dañuy yaakaar ne ku góor kii nii ah, xam nga nu ma ko mën a expliquer.
Léegi la moo tax yéen bu ngeen fekkee comme damay génn ak Ibra Ndiaye, Ibra Ndiaye dafa bëri gel, dafa bëri fréquentation. Léegi nga ne non, yow doo xool noo jéem a génnee Ibra Ndiaye ci situation boobu ba mu yem sew de, da nga naan xaaral ma def ni moom. Léegi kan moo ñu réglé ñun ñaar?
Non.
Kan moo ñu réglé?
Yow, parce que Nit ki yow.
Kan moo ñu réglé? Omar mii dama ko fekk mu infidèle.
Loolu de am na genre góor ñoo xamante ne comme genre góor yu mel ni Omar Gueye, exemple yu mel ni Omar, ñoom infidèle dañ kaa judduwaale, mënoo koo dindi si ñoom.
Naa fexe ba naa fexe ba Omar mii teg ci bonne voie.
Da ngay obligé mel ni ñoom.
Non, foofu dama ci daggalee na quoi.
Amul lu ñu Non, amul lu
Non, jaas ma foofu dama fi daggalee na benn instant ak Ndeye Sidi lu wax sànq. Non, jigéen ñi du benn instant ñoom dañoo comprendre tamit benn affaire am na. Des fois nga génn ak benn jigéen, xam nga, bëgg ko trop, waaw, ñëpp xam ne yow kii nga génn, mais yeneen jigéen ñi ay xaritam surtout ñoo la dul may pour nga bàyyi, pour bàyyi la nga génn ak moom. Ñoo ñëw di la cokkaat ci suuf. Des fois ñu lay seet si, xam nga, Loolu du ci mën dara. Bu boobaa tamit doo xam looy def. Léegi keneen bu la gisee tamit, bu la gisee bëgg laa créer problème, loolu tamit mooy loolu.
Li nga wax nii dama koy dëggal.
Man moom wax dëgg fa nekk Yàlla moom, man moom dëgg ma dëgg man moom wax dëgg fa nekk Yàlla noo mel nii, incha Allahu rabbi moom laay dee.
Dama koy dëggal,
Du loolu de, yéen da ngeen di génn nit mu présenté leen xaritam.
Man am na yoo xamante ne du ma ko nangul benn góor.
Da ngeen a bàyyi
Ngeen ah xarit yi moo gën a xool ki muy génn, ngeen dem doxaan ko.
Man moom Man ma ciy wax moom.
Ah.
Pour dire vrai, man moom j'aime pas les relations. Ay affaire de relation yi nii génn yi nii, man mooy loolu, d'accord ma ci. Parce que damaa jàpp ni ñun ñëpp ko yam. Tey ñun ñëpp kenn doomu si dañuy xel ma loolu rek jigéen ñi. Mais
Moo koy daa day bëgg de.
Non, D'accord ma yow, non, non.
Xaaral ma wax la xaaral ma wax la
Moo koy gis muy
Xam nga lan la, xam nga
en général mooy may ma en général lu ma leen waxoon sànq rek, da ngay nekk ak jigéen, gisatoo li nga li taxoon nga topp ko, gisatoo ko si moom, mais jéem ko ci defaat. Man loolu laa gëm ni mooy amour. Mais yow jéemoo ko ci defaat ba pare nga ni da nga ko bëgg, loolu damaa jàpp ne xemmam la rek. Yow loolu nga xemmam moom si moom, loolu léegi loolu jeex na fa, nga bëgg a nekkaat ci leneen. En plus yow Saint-Valentin day jot, yow nga ni da ngay essayer sañoo def sa photo, sañoo def photo kii yeeg jëkkër, da ngay bind rek bébé je t'aime, bébé nangam nangam, joyeux Saint-Valentin.
Non, ku ko gis ku nekk day yaakaar ni moom ngay waxal.
Waaw kay, infidélité foofu la commencé, foofu la commencé. Ñun góor ñi mënuñoo fidèle suñu àdduna, ndax jigéen ñi ñun ñoo ko waroon a njëkkee. Ñu njëkkee woon ko, ñun góor ñi ñu bëgg koo njëkkee, loolu mënta nekk.
Jigéen ñi defuñu.
Jigéen ñi dañuy yàq.
Mais man nag li ma jàpp Li ma jàpp moo tax.
Jigéen ñi dañuy yàq.
Lan moo waral sa waay ni moom day fidèle moom? Est-ce que du am na lu mu gis ci soxnaam ba tax mu war a fidèle moom?
Man moom
Xam nga lan la, amour dafa yaatu ko. Amour ku ko topp ba mu sës da lay gaañ te doo ko yëg. Parce que amour mooy li nga xam ni kenn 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 fii nii si ñun nii mu ma ne amour, man mii maîtriser naa ba mu jeex. Amour kenn ak fii nii boo doon toog di laajte question, après bu la neexee débat bi, ah nga bind message dugal ko Facebook, laay laajte amour kan moo ko mën a topp ba mu sës, kan moo ko mën a jeexal, kan moo xamul ak xam kan moo maîtriser amour. Parce que amour dalay boo nee ku jigéen kii nii bëgguma ko, dama koo bañ, ku jigéen ki am na nu muy doxalee, yow da ngay dem ba yow yaa koy bëgg. Yow du la bëgg, moom mooy dem ba yow yaa koy bëgg, parce que day dem ba yow amul dootu la contrôler. Tey question bi nga ma laaj, wàllu fidélité ak infidélité, muy góor mënut a fidèle si côté góor, côté jigéen mënut a fidèle, parce que dañuy wax nii nii rek, da ngay gis góor Yàlla bi nga xam ne day ñëw daay ne, day gis góor Yàlla bi nga xam ne day ñëw daay ne man dama fidèle. Kooku noonu bu fidèle si kenn, di nga xëy benn jour di infidèle, parce que relation moo demee noonu. Da ngay gis jigéen bi nga xam ni ak nu mu mel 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 mel, yow da lay wan melokaan bi nga xam ne yow da nga koy bëgg, da ngay am envie si moom. Moo tax relation loolu tax mu yaatu. Te en plus si côté
Du ma d'accord yow foofu.
Waaw, voilà.
Infidélité bi nga wax nii.
Waaw, voilà.
Man du ma d'accord ci, c'est pas pour tout le monde. Concerné wul ñëpp te du ñëpp a ko def aussi.
Voilà.
Man boobu du ma part personnel, je suis fidèle te sañ naa ko wax taxaw.
Non, man moom d'accord ma loolu de.
Léegi yow kañ nga fidèle?
D'accord ma loolu.
Kañ nga
Kañ nga fidèle?
Voilà.
Voilà, foofu noonu question boobu noonu.
Voilà.
La leen a posé.
Loolu dama ci sawar a tontu.
Ndax sànq damaa dégg sa biir wax nga ni
Les années passées.
Concert boo dem gis xale yi
Sànq Moom sànq damaa dégg ci biir waxam mu ni moom
Ay 3 ans ci ginnaaw. Waaw, da nga may
Ay 3 ans ci ginnaaw.
xale bu jigéen bu dikk doxaan ko day nangu.
May ko mu ñëw.
Voilà, dama Waaw, loolu nga wax ba ma la koy wax, dama ne la jamono yi ma xam nga leeral naa ko si biir wax ji, mooy jamono yi nga xam ne maa ngi sama diggante ne peut-être maa ngi calculé ma lu bari quoi.
Sànq dama koo dégg si biir waxam.
Xam nga kii dana ma kañ nga commencé fidèle, mooy lan, toog naa man un an, loolu sama vie personnelle la quoi, un an yoo xam ne peut-être mën naa ni néew ma kenn je t'aime, kenn néew ma dama la néew ma kenn bëgg naa la aussi. Xam nga ma waral loolu, xam nga dañ naan da ngay dugg si relation nekk si jékki-jékki sa xol yàqu. Kan mooy ñun ñooy faral di yàq xolu góor? Du jigéen. Jigéen mooy faral di yàq.
Mais góor ñi tamit dañuy yàq xolu.
Waaw, c'est vrai, damay d'accord yow, nangu naa ak yow, mais dama bëgg nga nangul ma li may waaj a wax.
Mais yow.
Ma commencé fidèle nag kañ? Instant bi nii du ma fekk maa ngi ci relation bu sérieux, parce que ñaanuma Yàlla toogaat 5 ans taxuma jabar man, loolu ñaanuma ko suñu borom.
Waaw, loolu ji loolu sori na ci yow.
Xam nga Ba ma demee ba gis ka nga xam ne bëgg naa ko, jamono yi may dem ci moom fédélu ma, parce que maa ngi woon ay.
Kon kay
Waaw, déglu ma ñëw, waaw, déglu ma, damay ñëw, damay ñëw. Loolu yàggul. Ba ma dem ci moom fidèlu ma, mais dama demee ba gis ni kii nii moo war a nekk sama soxna man, ba jàpp ni ba gis ni kii nii peut-être li ma bëgg, xam nga jigéen dafa lëndëm.
Lim la woon dalaa doy.
Li ma woon doy na ma, man na ma satisfaire samay besoin, sama lépp. Ma ne non, kii la ci la préfère Des ak moom, bàyyi ci des.
Moo tax ma
Loolu tax ma ne suis fidèle instant bi, bu ma nee ne suis parce que moom kese laa nekkal, moom laa génneel.
Loolu am na, loolu am na, mais benn instant wala xaaral ma ñëw, mais loolu am na benn instant yow da ngaa d'accord si man parce que mos nga infidèle.
Voilà.
Voilà, dama ne la, voilà, xam nga dama ne la loolu li nga wax mën na nekk que, mais que mën naa bañ a nekk.
Lu am la.
Mën na nekk, mën naa bañ a am.
Nit ki ñaar la. Da ngay commencé infidèle.
Infidèle.
Mujj fidèle. Ba nga commencé
Très bien, très bien.
Moo tax li ma wax ba tey mënoo ko
Commencé infidèle, jógee dem ci infidèle, génne ci infidèle.
Mais loolu dafa fekk dafa am lu ko wane.
Non. Non.
Parce que man
Abdou Mbaye, Abdou Mbaye, d'accord ma, déglu ma, ma wax la lu ndaw.
Waaw.
Gis nga boo génne ñu 2 ans, 3 ans après ngeen mu dawal benn affaire de infidélité ba keroog ngay dee, boo amee sa jabar sax doo ko wóolu.
Doo ko wóolu loolu.
Même boo nee da ngay fidèle si moom laa la wax, doo ko wóolu.
Te même
Man dama lay wax ni dama lay wax ni
Loolu góor ñi ñoom ñooy
Mais ñàkk a wóolu googu may wax, ñàkk a wóolu googu may wax, xam nga jaas dund na lu mel noonu, moo tax ma ni moom fidelul.
ku jigéen
Ñàkk a wóolu googu may wax moo tax ma ni moom fidelul.
Non, du ñàkk a wóolu, mais ak kala kay
Parce que du loolu de, ni nga mel yow noonu ngay xool, noonu ngay xoolee ki nga nekkal.
Am na nu muy mel. Am na nu muy mel.
Boo infidèle da nga naan sama jabar dafa infidèle wala sama gel dafa infidèle.
Non.
Parce que yow loolu ngay dund. Loolu ngay yaakaar loolu lay dund.
Man gisoo ma ko noonu. Affaire gisoo ma ko noonu de, xam nga man nan laa ko gisee. Ku nekk nag na nga koy dundee quoi. Matar mi xam naa ne Matar la, man Matar mën naa bind ci moom livre parce que xam naa ko quoi. Je le
Da ngaa bëgg ni Matar dafa infidèle quoi.
Non.
Il est
Non, bu ma wax Non, waaw, dama bàyyi, xam nga boo xamul ci Samba lu muy valise bu ko fël.
Matar.
Non, yow bu la neexee sax man nga
Xam nga lu may valise.
Non, damay dem ci bi.
Waaw, léegi dama la bëgg a expliquer. Dama ne Matar exemple moom laa gën a yeb, moo tax ma jox suma exemple. Li ma bëgg a mooy Matar mi xam naa Matar. Tey bu ma demee ba ne wóolu naa Matar, c'est parce que xam naa Matar. Tey bu ma nekkee gel, bu ma nekkee ak gel, pardon, bu ma nekkee ak gel bi nga xam ne moom laa bëggante, ma ne bala ma koy mën a wóolu ba naan ci moom laay wala may fidèle ci moom, c'est parce que passé nañ temps bu bëree bëree bëri ba ma xam ni carrément bon, kooku man kese la bëgg, man kese lay génn, xam nga, ba ma xam ni tamit aussi kii nii àdduna du neex ka neex ba mu jëndee ma keneen. Mais des fois da ngay dem ba rus ci relation.
Non, man
Di déglu ma, déglu ma, bàyyi ma ñëw. Di infidèle, di infidèle, di infidèle ba rus, maanaam di nekk ak Ndeye Serigne mi ñu ngi nekk, moom xam na ni damaa infidèle, mais moom mu boole lu ko neex lu ko naqari toog. Nga Omar mi day dem ba tourner boppam.
La ko fay jëlee doo ko xam.
Da ngay dem ba tourner sa bopp ñëw des ak moom.
La fay jëlee xale doo ko xam.
Kay yow lu la fay jëlee.
La ko fay jëlee
Léegi lu ndaw laa bëgg a Affaire de infidèle laa bëgg a wax lu ndaw balaa muy jeex.
Mais li ma la dama ko d'accord.
May ma ñëw, jàpp si rek, may ma ñëw. Xam nga lan moo waral infidèle ak fidèle? Infidèle surtout, xam nga lan moo ko waral? Ah, mën naa wax tey lu ko waral mooy ku góor ki tey bu nekkee ku jigéen musul infidèle, mooy soo koy génn ak jigéen bu fidèle si moom, mu ñoom ñaar ñu dund relation ay at, ah, ku jigéen ki dem ba si biir changé jikko, ku góor ko nag day naan kii kat li mu ma indi doyatuma, baa ma dem uti ji keneen. De même que si ku jigéen, maanaam noonu lay demee si góor ki ak ku jigéen. Moo tax infidèle, infidélité fekkee yow mosoo koo dund, noonu lay demee. Wala infidélité demee yow ba ngay nekk xale, ba ngay am 16 ans, 17 ans, am nga ñetti gel, ñeenti gel, dem ba si biir am benn gel, bàyyi ni nga ñii nekkoon si ginnaaw comme ni nga wax sànq. Infidélité mun nga dem ba am gel, ba am benn gel bi nga xam ne foofu moom nga bëgg a takk, moom nga bëgg a jël soxna, nga dem ba si biir ba seen jour mariage jege, nga tourné gis keneen bëgg daa ne kii.
Xale bu jigéen bi tamit da ngay dem ba war koo takk, ba nga xamante ni takk dong moo des, mun la sawaay instant bi pare naa.
Gis naa ko, gis naa ko.
Gis naa ko trois fois xaw ma.
Voilà, infidélité, infidélité.
May wax ak yow moom mii ma jàkkaarloo, bu fekkee day dund mbëggeel, xam na ni infidèle amatul. Fidèle amatul.
Léegi moo.
Non, dama lay arrêté Dama lay arrêté de.
Fidèle am na. Fidèle am na.
Fidèle am na ba léegi.
Mais
Tey la fidèle gën a am tey.
Dafa nekkul si ñëpp rek.
Instant bii may wax yow 17 heures moom tey jii la fidèle gën a am.
Abdou Mbaye, xam na Abdou Mbaye lu mu wax nii lu tax ma si xaw a d'accord.
Waaw, voilà.
Ah, parce que ku fidèle da ngaa mus a génn ak jigéen, ku fidèle da ngaa mus a génn ak jigéen.
Ku fidèle ku nekk mosoo génn.
Mosoo génn ak Loolu dafa
Léegi man lu ndaw laa di wax ñoom. Comme sànq li nga wax si affaire de infidèle yooyu noonu, infidèle dafa bëri façon. Te tey yow nga nekk sa benn kepp nga ngeen bëggante yéen ñaar, moom dalaa bëgg bëgg nawu la, du la bëgg comme ça, du bëgg gën a keneen, mais teew man ci suuf da koy def affaire yoo xamante ni bu sax comprendre, mais pourtant gën ak man de, gën ak man. Mais loolu damaa bëgg a xam ba xam infidèle la wala du infidèle. Pourtant loolu mooy infidèle bu gën a bon, parce que yow tey li ngay nëbb waaw.
Comme Jaas wax na ko sànq ci biir waxam, nee na da ngay gis jigéen joo xamante ni moom nga bëgg carrément, wër sa benn laxas ci suuf, ba nga demee bu koy wutal benn laxas rek la fidèle ñëwee.
Waaw
Foofu la infidèle ñëwee.
Léegi da nga maa comprendre, Abdou Mbaye.
La ñëwee.
Man boo ko comprendre mooy fi may ñëwee mooy Avant fidélité di dugg, loolu infidèle la. Mais dama la bëgg a wax ni dañ booba yegg seeguñ ci cadre fidèle ak infidèle. Booba ñu ngi la wax ci est-ce que mbëggeel am na amul. Xam nga ci loolu lañ nekkoon booba. Loolu noonu mbëggeel am na parce que, mais li waraloon góor ñi di dajale di dajale dajale, loolu du ma ko tuddee infidélité, mais yërmande la boo xam ne peut-être man jigéen jamono yi nga xam ne jëlaguma benn engagement pour dugg ci ay affaire de projet mariage yooyu noonu, jigéen bu ma doxaan bu ñëwee doxal ma man na mel ni golo, dinaa la teg sama wet, xoolal pour mën la soulager, mën a régler, dalal sa esprit, nga mën a nekk quoi. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy nekk si année di jàng, te lu bëri ci jigéen ñi ngay gis ñu lay avouer seen sentiment mooy da leen fekk si année scolaire. Xam nga tey nit bu nekkee si kat ci yoon ci benn année, tey ñëw jox la ay proposition, yow boo ko rejeté, loolu noonu mën na dérégler esprit, mën na ko yàqal lu gën a maanaam li nga xam ne mooy avenir am sax laay, parce que lenn nii jàng bi muy jàng, lan mooy rêve am? Bientôt mu yor bureau am di bind, di signer ay chèque, di dagg, di rëdd ay millions, di tracé, di rëkk table ci gars yi di noppi. Loolu la bëgg. Waxal bëggoo loolu. Waaw, voilà. Tey est-ce que tey ma sauvé benn nit ci parce que dafa maa bëgg, ma accepté ko, sauvé ko ci rek ci régler esprit, est-ce que loolu gënul rejeté ko, c'est parce que damaa fidèle? Question la ci biir question rek, loolu leen ma yéen fekkee mën ngeen maa doon ci loolu.
Non, si li nga wax noonu.
Waaw.
Lu kii la, lu tegu ci
Yéen non, jigéen ñoom ñee ko war a tontu sax.
Mën ngaa bañ a accepter.
Lan?
Mën ngaa tamit, mën nga kaa tamit bañ a
Léegi doon da ngay wax ni man dama kaa Man nekk naa ak jigéen, may gën a jigéen, bëgg naa ko trop, mais après ñu dem ba mu yàgg, kenn ku jigéen ñëw si man, avoué ma am affaire yu bari lu ma wax, wax ma ne damaa bëgg ba pare tamit am tamit lu bari lu ma expliqué ci passé ma.
Xam nga waaw.
Xam nga la léegi man mënu ma koo bañal dara si man boog sama proposition dama kaa mujj accepté, mais peut-être ki may génneel moom moo amul compréhension boobu noonu. Te jàpp naa ni fii Maam amour bi ñuy wax lépp ay waxtaan la.
moo manqué xale jigéen ñi. Te ñoom xamuñu ne loolu ñuy bañ.
Mais
Damay fiire Omar parce que Omar daa bëgg a sauver benn vie.
Ñëw tamit wax la.
Ñoom xamuñu loolu à tout moment loolu mën na leen a dal.
Mais yow tamit yaa ngi koy
Mais yow tamit déggoo ma.
Bëggoo ko, yaa ngi koy yokkal problème bi parce que boo ko bàyyee mu baax
Yow mii di ko man nga dem boo ko bàyyee mën nga dem ba problème bi ëpp ko doole.
Voilà. Man Ma wax la benn affaire, man nekk naa ak booy ba libéré ko mu dem sëy, ma ba macro ko keneen mu dem sëy, génn ak moom laa la wax, ba macro ko mu dem sëy.
Mais man affaire bi man la compréhension dafa war a am compréhension dafa war a am ci relation.
Léegi dama la bëgg a wax ni li nga wax ni mën naa kaa jël Mais que mën naa dem ba génne xelam si sama bopp. Nga jigéen dafa am benn faiblesse boo xamee kii lan la la bëggee comme ça, lan mooy problème mooy xamal lim la bëggee. Fekkee mën na sañse la la bëggee, ama sa benn Omar ci wet gi ku mën a sañse nga koy propose, di ko forcer kooku rek, dee ko forcer ay photo bu toogee dee ko wax kooku xam nga ay booy bi day dem ba di commencé am Lan?
Mais xanaa kooku nga bëggoon la. Ki nga macro ak keneen ku dem sëy, xanaa kooku bëggu la.
Moo tax bëggoo ko woon sax yow. Ndax boo ko bëggoon xanaa doo ko bàyyi mu dem.
Yow bëggoo ko woon yow.
Xanaa yéen compréhension
Maanaam déggoo, non, déggoo woon li ma wax de. Léegi nag comme dane boo ko bëggul bul nekk moom di ko tardé. Ma ne même su fekkee ni bëggoo ko laa wax, fexeel ba xam jag bi lim la bëggee lan la. Booy bi ci dàll yi rafet la ma bëggee, naa fexe ba am sama xarit boo xam moom ay dàll rek lay jaay, ay da sant la mën. Fekkee karaw gu sëgg la ma bëggee, takk verre ba ci ndaw la ma bëggee, damay fexe xool ku piita koo xam ni day taxi verre nice, xam nga.
Waaw.
Di ko fexe di ko wax ay waxam bu ma toogee fexe kii, xam nga day dem ba da koy fan, day nekk vice. Xam nga loolu ñuy woowee vice, lu ñu lay forcé, lu ñu lay forcé ba nga mujj ci am plaisir, day dem ba nekk loolu si moom quoi. Xam nga mu commencé di am ay yëngu si kooku. Des fois kooku seet si la nga rocceeku.
Waaw, Seydou dafa bëgg dugg ci débat bi ndax xam naa li ngeen di wax amal na ko importance quoi.
Jeex na. Ñëwal Na ma may ma terminer.
Dafa bëgg a dugg ci débat bi.
May ma terminer, dama koy jox léegi. May ma terminer, dama la bëgg a wax ni gis nga àddina lépp lu mën a nekk suuf jaaxaan di tuur ndox, te ku ko def yaa tooyal sa bopp.
Waaw.
Balaa
Waxi mag laa lay wax, dama la waaw, jeex na tàkk.
Balaa kenn Seydou dugg ci débat bi ndax xam naa fu am solo yow nga nar a dugg yow.
Waaw gars yi, waaw, dégg naa seen wax yi ñëpp moom, mais man instant bi man leen laa si wax quoi. Ñun tamit ku dundul mbëggeel tamit, yow mos naa gis say gars yi dund mbëggeel ndax fii moom képp ku fi toog moom dund nga mbëggeel sax yaa ma gën a xam. Mais leen tamit am na, man moom jàpp naa ne moom bëgg amatul, ndax moom xol du doon wax, xol du doon wax, ah.
Laa jàpp de.
Waaw.
Xol di wax ak nit génn, xol bi du joxe benn nit, dina joxe ay cinq wala trois jëm kaw. Ndax jigéen ñi léegi da ngay bëgg comme ça, exemple da ngay bëgg benn Ibra, sa beneen xarit bu jigéen mooy ñëw may la keneen, da ngay jël même ba si góor ñi sax dafay am.
Proposé rek.
Man mii am naa ko.
Boo xamante ni benn xaritam moo dikk may ma ko.
Damay may rek. Maa xam ne damay may rek.
Fu mu dem ànd ak moroomam maye ko fa.
Kooku de du xarit.
Kooku damay may rek.
Fu mu dem ànd ak moom maye ko.
Am na damay may rek. Damay may gel rek. Li ma may si gel.
Côté boobu.
Gunge la doon wax, ku mu gunge.
Pour être
Bu ko gungee ci faram, ku xaritu faram ñaan ko ko mu may ko.
Abdou Baye, pour être
Ba kër affaire bi di jeex.
Waaw, loolu day am.
Abdou Baye.
Loolu saa loolu yooyu noonu.
Man am naa koo xamante ne ak a baax si man. Moom ku mu gis mu rafet mën na ma laaj. Demoon na ba man mënoon naa ne Mboro.
Voilà.
Rek ngeen naa ak gars yëpp.
Mais pour man li ngeen war a wax
Léegi infidélité boobu kan moo ko waral? Sama xarit wala man?
Sa xarit sa xarit bi la, mais yow
Mais tamit sa xarit bu leen poussé si loo nga xam ne baaxul, yow da ngaa war a retourner génne ko.
Mais benn affaire tamit
Mais am gel yu bari du kirim.
Da ngaa war a
Loolu kirim, loolu kirim neex na. Ah, loolu kirim de.
Loolu.
Mais Adama, li nga wax ci benn affaire
Yaa amul xol, yaa amul xol.
Kirim la kay, parce que yaa ngi yàq xolu jàmbur yi.
La moo tax fii boo doxaan jigéen boo doxaan xaritam nopp la.
Waaw, Matar, foofu laa Man fële
La moo tax jigéen yéen dama leen laaj loolu.
Baal ma dugg ci débat Matar na dugg ci débat
Lan moo Ndax ñoom ñi dañ ma tontu ba pare li may wax nii.
Waaw.
La moo tax jigéen boo fi doxaan xaritam nopp la, li Ibrahima wax sànq.
Waaw.
Koo fi doxaan xarit ba nopp la.
Loolu si góor la gën a bare, parce que da ngay gis.
Lan mooy Léegi-léegi dama lay laaj loolu noo ko tuddee wala ñàkk la.
Exemple, yow boo doxaanee nga gis Ndeye Siri sama xarit la moo ma dàq, da ngay dem doxaan ko.
Waaw, jéeg man mën expliqué Góor dina doxaan jigéen gis ko ko dàq ci xaritam ne bu waaw yàq naa, dina ko wax ci xelam ne oh.
Loolu si góor yi la gën a bare.
Voilà, Abdou Mbaye.
Mais jigéen da koy def.
Jigéen da la koy imposé.
Da koy def.
Wuy ma, wuy ma, jigéen du rëbb di sooñ, lu mu bëgg da koy am. Bu ñëwee fat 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 da koy am.
Fii Diaz waxee laa waxee.
Mais yow tamit, yow xarit bi yaa gën a bon parce sa
Diaz wax na dëgg. Des fois da ngay doxaan benn xale bu jigéen, ah, mu invité la gàllem wala faneen, xam nga, ànd ak beneen xaritam. Nga dem léegi nga gis ne xaritam boobu maanaam cofeel jaar seen diggante, balaa booy bee dem nga laaj ko numéro bi. Bu boobaa da ngay fàtte kee, loolu dal na ma ba tàyyi.
Mais Dias mii day am gel mu nekk nday présenté na ko Ndeye Seri mii, Ndeye Seri xam ko bu baax a baax, mu nekk xaritam ne Dias dikkaat ñaanaan Ndeye Seri gel mu mayaat ko ko.
Loolu day am.
Non, loolu waa xam nga loolu.
Waaw, yooyu sax ba tey jaar xalaat xarit ba moo
Peut-être ku du xalaat moo koy def. Ku du xalaat, man pour man loolu ku du xalaat moo koy def. Man li naan teel a nangu day oyofal ay duma, waxi mag laa lay wax, teel a nangu day oyofal ay duma. Maa leen Omar mii day doxaan benn leen exemple, mais Fatim, Omar xamul woon ni Fatim ak Leena ñoo dëkk. Xam nga gis Fatim bëgg na ko, doxaan na ko, Fatim nangu na, Fatim yëgul, Omar yëgul, Leena yëgul. Dem nga ba ci biir xam nga ni Fatim moom Leena dëkk, Leena nga njëkk a jël wala Fatim nga expliqué ko li fa mën a li mën a nekk mu jeex.
Waaw.
Loolu boo teel a nangu ku tiit.
Mais xale yu góor duñ ko def, dañ lay gis nga xam ne yéen ñaar yéen a ñu boole leen yéen ñaar.
Waaye man loolay waral loolay waral ni wax lu dul baaxul baaxul si relation.
Ba loolu mën naa yàq mag ak rakk loolu mën naa yàq seen diggante.
Boole mag ak rax di leen di leen
Loolu mën naa yàq seen
di wax ak yow man.
Xanaa la moo nekk, xanaa la moo nekk wax ja ah.
Yéen yéen a koy
Xam nga la ma def ko. Ñoom gëmuñu dara.
Non, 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 pas ñëpp, pas ñëpp.
Yéen a koy yàq.
Ñoom gëmuñu
Loolu day yàq diggante mag ak rakk tey xam nga ni ñii ay mag ak rakk lañ, boole
Man dund naa loo xamante ne loo xamante ne maanaam biir na tey mën naa ñun ñëpp dund nañu ay affaire de infidélité. Ñun def nañ ko mais ñun def nañ ñu ko. Yaa may dégg, ñun def nañ ko, mais ñun def nañ ñu ko. Mais man def nañ ma fi boo xamante ne man damaa toog ma ni jigéen mënut a def lu ma ëmb. Man damaa xam jigéen toog di si baax, mais jour moom laa xam ne jigéen mënoo koo xamee, mënoo fexe ba xam ko sa àdduna. Sa laay.
Non, jigéen kenn du ko xam.
Waaw. Man Man kooku damaa demoon bañ kii nii dootuma bàyyi ci sama laay.
Dafa lëndëm quoi.
Kii maa ngi moom ba keroog ñuy dee dootuma bàyyi ci sama laay. Mais en fait dafa dem ba benn instant comme si que daa am lu ñu ko piqué. Loolu la ñu naan ay dañ koo liggéey, dañ koo kii, léegi nag liggéeyuñ ko, moom moo dem ba amatul bëgg-bëgg.
Non.
Loolu man moo waral ma dem ba infidèle.
Lu ci bari nag bu la bàyyi da nga naan kii dañ koo liggéey.
Man sama premier amour, sama premier amour man laa toroxee.
Fekk liggéey amul
Sama premier amour fi mu njëkk a jël laa torox. Moo tax gis nga ay am jigéen mënoo wax wax bu mu wóolu la.
Est-ce que du looloo waral sa waay naan amul gi da nga koo judduwaale?
Waaw, am na ñoo xam ne dañ lay nopp nga wala
Infidèle moom pas judduwaale moom.
Xam nga lan
Waaw, ba tey.
Xam nga lan la, sànq ba léegi maa ngi déglu seen wax di analyser seen wax, mais bu ma xoolee boo xool da ngeen dugg si côté góor dëgg dëgg, da ngeen fawee côté góor, parce que amul lu mu méttee si góor ki noonu la méttee si ku jigéen. En plus li nga jaas wax ak li Seydou wax loolu dafa am. Léegi maanaam Seydou tamit lu mu wax laa gën a firnde. Léegi bëgg wala buy bëgg di am bëggeetul, parce que léegi jigéen dañuy fan, da ngay gis ku góor kii nii fan ko ndax xeesaay wala fan ko ndax ñuulaay wala fan ko ndax lu mu mënti mel. Loolu léegi loolu lay jigéen di dundee.
Mais
En plus xam nga yow en plus.
La moo tax nga ne bëgg amul? Man loolu laa bëgg a xam.
Xam nga tax ma
Ba pare ma expliqué la, ma ne ma laajal la beneen question.
Xam nga tax ma ne bëgg amul?
Waaw.
Amatul, gisaguma ko.
Waaw.
Wala bu ma gisee bëriwul.
Waaw.
Ndaxte.
Non, da nga ne amul wala nga ne am na rek.
Xam nga mais Diaz Diaz
Maa mënta gëm bëgg.
Voilà, léegi.
Diaz waaw, xam nga ñëw, xam nga ñëw.
Pour ma waree sama Continuer waale sama question.
Waaw, taxaw ma tontu la. Dama lay tontu.
La moo tax léegi nga mën a gis bëgg ko gisul?
Léegi bëgg léegi.
Waaw.
Diaz.
Waaw, mën naa nekk mais.
Diaz.
Léegi léegi kon bu la bëgg amul.
Diaz.
Non, non.
Daa mu ñëw jaar benn affaire bu am solo.
Omar, may ma ñëw, may ma eggali.
Rek soo.
Dia, dama maa posé.
Waaw.
Doo may ma egg.
Waaw, ñëwal.
Bëgg bëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Bëgg dëgg.
Waaw.
Mooy bëgg ku fekkee ku góor ki la mu bëgg ku jigéen ba keroog muy dee. Fekkee bëgg dëgg, fekkee bëgg lañuy wax. Yow damay bëgg ku jigéen ki ñëw tey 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 tey, ah, ma doxaan ko. Fon ni dama koo bëgg waa taxaw ma ñëw, taxaw ma ñëw, ma doxaan ko fon dama koo bëgg. Xëy suba keneen romb nii lukki sama bët, ma ne ko ayca.
Fan la mën ngaa bëgg kii faakee.
Non, léegi ma expliqué la.
Mais moo tax ma ne la bëgg
Li naan xol bu xës def mbëggeel nu mu lay bañeetee, loolu dèjà di wax xol bu xës def mbëggeel nu mu lay bañeetee. Xam nga mooy lan? Gis nga nit bëgg di bañ amul fenn.
Man loolu laa weddi.
Voilà.
Loolu dama koo dàq.
Amul fenn. Mais da ngaa gis bëgg, da ngaa gis bëgg, Da ngaa gis bëgg bu yàqu.
Ba pare.
D'accord naa ci, bëgg di bañ am na.
Da ngaa gis bëgg bëgg bu yàqu.
Am na.
Ma xam nga lan la ko def.
Waaw, boobu dama comprendre.
Wallaahi mën naa la wax.
Kon dama leen wax sànq rek.
Mën nga bëgg nit, dëgg ma explique la, mën nga bëgg nit jékki-jékki mu defal loo xam ne di ko mere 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 ba ne kii nii bu ñu tegoon paaka ma rey ko. Mais wallahi lam la doon la nga gisoon ci moom jour ba nga koy njëkk a doxaan ak lam la daan wax jour ba nga koy njëkk a doxaan ak premier mois yi, bu paroon pour changer avis léegi, changer doxalin léegi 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 léegi, nangu lépp, billahi nga bëgg ko noonu dinaa ko bëggee woon. Xam nga la li naan da li suñu yoon di jàngal mooy ay valeur u jigéen, ay jullit sax laay wax, bokk na ci di maslaa ku la jikkoom soof. Loolu loo ci déggee mooy jigéen mën ngeen bëggante jékki-jékki mu def la loo xam ne peut-être di nga dem ba ne est-ce que du moom nga gën a bañ ci àdduna, loolu ngay wax sa xol, mais gënoo koo bañ. Lam la def moo tax yow loolu rek ngay gis, mais bu taxawoon pour rectifier, xam nga loo gis am na lu ko mën a suur. Tooñ na, tooñ naa la, la moo tax nu salaamaaleykum bu amee, la moo tax maaleykum salaam ma xamul ma la moo tax dóor bu amee fayu am. Exemple laa lay jox nag yu bari. La moo tax xool ba gëm bu amee xippi am. Dama lay laaj, xamoo li ma la bëgg a wax mooy ak may moo ko rombee ne ko salaamaaleykum, bu ma waxul maaleykum salaam am na bàkkaar. Léegi bu ma nee salaamaaleykum, bu nee maaleykum salaam ba fayul li ma def. Nuyoo bi effacé, est-ce que effacé wu ko affaire bu ma la tooñee Eva Ndiaye ne la baal ma, wàcc na ma, boo ma baalee.
Ndax ni mu la ko defee yow
Tooñ nga muuru. Dama lay jox exemple, yaa ngi comprendre. Léegi moo tax ma ne la jigéen ak lu mu la mënti tooñ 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 ba nga dem ba sa xol bañaat ko tamit, nekkul ni c'est parce que da nga kaa bañ. Xam lu ma gis, daa am benn barrage bu dox seen diggante, barrière mooy tooñ gi mu la tooñ. Loolu nag bu demee ba da nga koo avoué ne moom moo def, jéglu naa, taxaw waxat ko ni carrément je t'aime affaire genre da ngay nanguwaat, da ngay
Gisul fenn.
Wax yow lu ndaw laa lay wax, Abdou Mbaye, Abdou Mbaye, Abdou Mbaye, lu ndaw laa lay wax, d'accord naa si li mu wax ak tamit.
Xam nga lan mooy problème Jigéen da lay tooñ ba pare ëpp la làmmiñ quoi.
li ma wax sànq. Loolu am na, loolu am na, mais ba ko bàyyee déggoo ma ni tootaan day dellu si ba pare moo wax la lu ndaw.
Dellu si.
Loolu li mu wax d'accord naa si.
Day ñëwaat.
Ay siisu maa la.
Waaw, muy bari du ñëpp. Doon li may wax d'accord naa ci de, mais ak tamit beneen tey mën ngaa bëgg ba pare bañ. Xam nga foofu la moo ko waral? Tey man bëgg naa leen leena daa am lu ma ko bëggee. Ñëpp na ku la bëgg tamit am na loo ko bëggee, ñëwul nii romb rek nga bëgg ko.
Mooy li ma wax rek.
Am na loo ko bëggee. Leena romb na ma, am naa lu ma ko bëggee man.
Mais est-ce que loolu bu dañee ci moom yow doo ko bàyyi?
Fa laa jëm, fa laa jëm. Mais leena daa war a fexe leena dañu seen bu amoon tey leena daa téye boppam. Exemple, ma jox la benn exemple bu terre à terre boo xam ne ñëpp a koy comprendre. Leena daa téye boppam, ma dugg ci moom ndax dañ téye boppam. Ma dugg ci moom, gars yi du ko tëddee, nu may def?
Bay da ngay bay, da ngay
Jeex na.
Mais
Loolu nag moo ko waral.
Gis nga da koy comprendre.
Loolu nag moo ko waral.
Da nga ko war a na woo conseil ko.
Woo ko conseil
Loolu waaye Abdou Mbaye yow waaye Abdou Mbaye, dañu wax
Mais bu fekkee jox na la ay conseil, demal déglu conseil yi ko jox.
Yéen a yokk xale yi.
Des fois nga jox ko conseil, déglu conseil yi ko jox.
Nangu na ma conseillé ko.
Voilà, bu fekkee nangu na ko.
Jigéen buy def
Nit da lay gën a dëng, nit day mel ne garabu yoo ron ba mel ne garabu yoo Daa jubali mu bañ.
Waaw, d'accord. Abdou Mbaye, Abdou Mbaye, lu ndaw laa lay wax, lu ndaw laa lay wax. Tey yow ku jigéen nga, virginité moo taxoon nga topp ko.
Waaw.
Virginité moo taxoon nga topp ko. Mu jékki-jékki virginité gisatoo ko si, amul loo fay waxam moom parce que yi ñaar amour. Déglu ma, déedéet, Abdou Mbaye, comme luy amour.
Ndax xam nga la
Boo doxaan ku jigéen, déglu ma, boo doxaan ku jigéen, boo
nit ki li nga ko tanee rek noonu nga ko mën a dimbalee.
Déglu ma, booy doxaan ku jigéen dafa am yu ñu mën a jàppalee, am yoo xam ne kenn mënu koo jàppalee. Koo xamante ni daa tëdd si këram bi liggéeyul, xëyul, gontu, doo koy jox chaque jour dépense, nga dëjjuwee sa kër da ko jox chaque jour dépense, taxul mu évoluer. Du bu yàgg doo ko joxati dara. Daa am fu ñu mën a jàppale ne am fu ñu mën da ngay génn si benn bi war liggéey, ñu jox la liggéey. Doo toog seen kër ñu lay jox liggéey.
Loolu noonu mooy nga loolu noonu mooy nga dugg si ku jigéen ki xam ko après.
Waaw.
Mooy li nga wax nii, loolu am na. Mais fekkee si ku jigéen ki da nga koo fekkee si lu bon. Nga fekkee ko si loolu noonu.
Loolu nga ko bëggee, loolu nga ko bëggee, loolu laa wax rek jot loolu la wax.
Parce que gis naa ko nit ki ku góor ki da koo fekk si mu def lu bon, mu génne ko si lu bon.
Mais tamit jigéen boo nekkee moom ba si yàgg mu changé, yow yaa yow tamit yaa war a yóbbu ko fi mu nekkoon.
Mais jigéen voilà. Waaw, voilà, kii lan moo tax mu
Waaw, kii lan moo tax mu changé? Yow question boobu.
Nee na yow comprendre.
Li ma bëgg a wax mooy est-ce que ndax amul raar pour maanaam.
Nee na tëddee yow comprendre.
Nit gis nit rek.
Xamoo sax.
Amar, Amar.
Daa am lu mën a comprendre.
Xam nga moo tax amul raar? Bëgg te Yàlla tax. Xam nga da nga amul, mais am na. Mais li tax mu raar mooy gis nit rek. Lan moo jafe mooy gis nit rek bëgg ko te xamoo lan nga bëgg si moom. Man loolu laa tuddee amul.
Waaw kay.
Gis nit bëgg ko te xamoo lan nga bëgg si ndaw Gis góor bëgg mëbe mi.
Lan nga bëggee.
Mais sànq sa biir yi wax, lan moo tax nga ne nit ki lan nga koy bëggee te
Voilà, très bien, foofu laa ñëw, foofu laa ñëw.
Bëgg nit te Forom maa bëggee forom.
Foofu laa ñëw, maanaam bu la Loolu, voilà, léegi nag loolu moo tax loolu moo tax sa genre di naan mbëggeel amul.
Xam nga instant bi da ngay wax ci biir wax ji Waaw.
Léegi tey, voilà, loolu du mbëggeel.
Mais mbëggeel am na.
Mais di nga gis nit bëgg ko te doo xam lan nga bëgg si moom.
Mais di nga gis nit dikk ba si yàgg bëgg ko, dikk ba si yàgg bañ ko.
Man boo
Abdou Mbaye, Abdou Mbaye, déglu, déglu, déglu. Abdou Mbaye, maa jox la lu ndaw.
Xam nga fii nii jigéen ñi, góor ñi.
Jamono ji jigéen dafa yomba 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 ba tax bëgg amul.
Jaar.
Loolu day
Fii nii jigéen ñu bëgg xam na lan lañu bëggee si góor. Jigéen ñu bëgg xam na lan lañu bëggee si góor. Du melokaan ba, du la muy solo, du kii, wax du neex, baat bu neex, parce que dafa xam ni.
Man déglu ma, man sama voix bu naqari.
Déjà présent kooku même boo ko gisul, kooku ku góor kooku même boo ko gisul, bu waxee ak yow da ngay am envie si moom, da ngay am looy yëg si moom.
Ku nekk nañ ko yëg. Am na ñoo xam ne leena bu sourire loolu moo leen neex. Am na ñoo xam ne leena ni mu taxee naa nii looloo leen neex. Am ñoo xam ne ndey si bu jàppee selfam nii.
Ah, comme ni ko defee.
Looloo leen neex, xam nga.
Comme ni ko defee
Mais am na man mën na maa ñëw bëgg ndey si, mais xaw ma lan laa bëggee ndey si.
Voilà, Abdou Mbaye.
Lépp lu muy def, yàgg naa am gel bu koy def.
Ah, lu mu def.
Yàgg naa am gel buy takk, yàgg naa am gel buy nice nice cool, exemple quoi. Mais ma jékki-jékki gis na si rek bëgg ko, xaw ma lan laa ko bëggee. Loolu mooy bëggee fa Yàlla.
Waaw.
Loolu mi ngi am ba léegi.
Abdou Mbaye.
Man boobu dama ko maa ngi koy dund.
Ma wax la lu ndaw.
Yow fekkee yaa ngi sa xol nga wax.
Ma wax la lu ndaw, ma wax la lu ndaw. Jàll, ma wax la lu ndaw. Tey maanaam exemple mu ko mën a jëlee.
Yow instant bi xam nga lan ngay wax. Bañ sa soxna si instant bi gis émission bi yaakaar ne yow moo.
Foofu lay waxee, foofu lay waxee.
Non, jaar sànq ba léegi maa ngi dégg jaar foofu la bëgg a waxee, parce que sànq dafa ne man invité woon naa ay temps, xam nga bu filmé rek nga xam ne kii day bañ ñu gis, parce que nee naa invité woon naa ay temps, mais instant yi mooy loolu.
Xam nga nit ñi ngay waxal mënoo ñëw léegi, yow nga mën a léegi, mais ñun mënoo ñëw.
Non, loolu am na, mais da ngay wax ay temps
Yàlla
Yàlla moo tax may wax.
Déedéet booy.
Gis nga, bu fekkoon bokk na ci ay teggin nga taxaw wax sa turu gel ci émission wala ci télé, nga taxaw wax ko.
Mais yow instant yii nii, mais yow instant yii nii mais jaar
ragal koo ko ragal moo tax instant bi bu koy protéger si
Man moom bu ma demee ba ragal jigéen, man maa leen ko wax fii ñëpp, woo leen ma tàkko faat, maanaam dama la wax ba.
Jaar. Waaw. Mais jaar yow instant yii nii.
Man sa voilà, benn maa koy dawal.
waaw Kaama laaj la.
Waaw.
Yow ba nga demee ba am kooku noonu, du wax nga ko seen biir. Instant yii nii damaa am ku ma bëgg. Ba nga demee ba am ko, ah, ba nga ko ba ngeen dalee génn ba tey, est-ce que yow mës ngaa sekkal keneen maanaam nga gis?
Léegi léegi
Jaas, kii nga bëgg nii am nga koo bëggoon ku ko raw te teewul da nga koo bàyyi.
Débat laa bëgg wax sax, Affaire de bëgg amul.
Teewul da nga koo bàyyi.
Léegi Mabé booy, dama yëg ci Mabé, dama yëg ci Mabé.
Ngeen bëgg am.
Dama yëg ci Mabé. Mabé li wax yëpp nee na ndax dama ne kooku noonu dañu fekk ne man ak moom ñu nekk, proposé wu ma ko dara, proposé wu ma dara, bawloo ma kenn, bawloo ma ko kenn. Ci premier mois ñuy dem di dem di dem di dem, durant que ñuy dem jekk ma gis que ni mi ngi bàyyi lépp loo xam ne mi ngi ci nekkoon. Waxoon na ba ma koy jël dama am ku fi nekk, mais dem ma ko laaj ci loolu jël samay news ba ma ñu communiqué du ma ko wax dara bu pare.
Ndax avertir na la bu yàgg.
Très bien. Léegi ma xam nga laa gëm, affaire bi dagg mburu la, mburu la, mburu la, ñaari dagg la.
Non, man waxal ma côté boobu.
Déglu ma rek.
Xam yow.
Tôt ou tard kenn de kenn ki de góor, kenn jigéen ki day jàpp ni kenn ki jàpp ni. Li ma benn exemple bu ma joxoon benn booy ne ko sentiment moom lenn la quoi, yaa ki ngay nekkal, ah, yéen ñaar instant boobu noonu acier la ak bant ak fer. Man mii doog a dugg, man dama yor jëmu fer, jëmu bant. Ka fa nekkoon peut-être moom kii la quoi, nu ma ko mën a expliquer, moom mooy fer bi, yow yaa acier bi.
Jël sama exemple.
Jeex na. Ma ñëw, déglu ma rek, man maa ñëw force la li tax man dem de, mais am des transformations day am ci biir la quoi. Man mën naa dem ba transformé wu nekk fer.
Jaas, man
Te acier lan lay jàpp? Fer.
Jaas.
Li ma la wax nii dafa xaw a philosophe, doo ko comprendre.
Jaas, fi mu wax nii lu leer la, fu leer la ko teg, man maa ngi jëli fi mu wax.
Mais dama lay wax tey jii benn question laa lay laaj. Tey jii boo gisoon xale bu la neex trop, nga gis ko sama téléphone, man la Jaas kaay ma may la kii, est-ce que di nga ni suur naa, doyal naa?
Instant bi Yàlla tax may, Yàlla tax may, Waaw, Yàlla tax may wax.
Yàlla tax ngay wax. Yàlla tax ngay wax, voilà.
Jamono ji nii, ah.
Waaw.
Jigéen feesu sama bët man.
Bëgg Kenn rek nga bëgg.
Bu dee loolu. Waaw, parce que xam nga tax, pour te dire, ñi ma daan nekkal ñëpp sax, ñi ma daan leen ko wax, yéen ñi ma daan nekkal ñëpp, dama leen doon nax. Man bëgguma leen woon, dama doon passe temps.
Mais instant bi ka ma nekkal bëgg naa ko xanaa.
Mais instant bi kon
Loolu
Loolu gars yi dinañ ko dégg, yow moom dina am problème.
Xanaa xamoo dóor dóor fayu.
Mais yow
jigéen ki mën na laa gëm ne tey daf laa bëgg.
Yow jaar léegi, yow jaar léegi.
Waaw, loolu li nga wax ni, voilà, très bien, très bien, très bonne question. Leer li nga wax foofu laa ñëw. Waaw, doo may ma ñëw. Mbappé, dama lay jox. Gis nga, man damaa gëmloo ni bëgg na ma te bëgguma. Loolu moom la concerné, loolu moom la engagé. Mais man xam nga lan moom ci neex? Man bëgg naa ko te ba ma xëy bëgg, leer ma ni bëgguma woon. Maa def li tax mu bëgg ma.
Mais nit ki boo koy bëgg.
Léegi mooy bu fekkee bëgguma. Bu fekkee daf maa gëmloo ni bëgg na ma te bëgguma, loolu boppam lay nax.
Boo koy bëgg. Ah, yow da nga koo bëgg 100% instant bi.
Man moom dëgg rek laa wax, dëgg rek, dëgg rek. Man moom gis naa ñi nga xam ne dañuy bëgg bari na tam ci jigéen ñi. Jigéen ñi bëgg moo ëpp góor ñi bëgg.
Xam nga da ngaa suuroon jigéen.
Jigéen ñi bëgg moo ëpp góor ñi bëgg jamono ji.
Xale góor yi.
Mais jigéen ñi tamit war nga topp jikkoy góor ñi tamit. Ñoom jabar après day yàqal seen bopp.
Kii nii.
Ah, jigéen.
Ba pare yow.
Moom la war a bàyyi.
Waaw.
Jigéen.
Loolu da ngay fowee, da ngay fowee.
Jigéen En tout cas jigéen ñamu forox la, ñamu forox la. Waaw, affaire yi daal ñamu forox la. Yaa ma gën a xam jigéen ñi jamono jii, dëgg rek laa leen wax, bës la ñuy wër. Nee na mi ngi génn ak man, bëgg na ma te Yàlla tax. Ñu jógee Mboro dem Dakar, mu gis benn pot wala mu gis keneen ak keneen, yaa may dégg.
Waxuma loolu de, lan moo waral mu ni ñamu forox la? Lan mooy ñamu forox la kii?
Man loolu sax ba tey comprendre ma sax. Fan la waxee wax
Lii am
Déedéet, wax bi wax ko ñu comprendre ko bu baax.
Non, jigéen ñamu forox la mooy que ni maam jigéen moom dafa maam xam nga nan laa ko mën a waxee, comme cere ni muy gaayee lii, waaw, comme noonu la rek. Peut-être ñi dégg olof dëgg dinañ xam fan laay waxee, mais.
Man li Omar wax boo ko doon transformé, xam nga lu ma koy waxee?
Waaw.
Jigéen gàncax la rek.
Waaw.
Bu tooy, bu yem, bu ndaw.
Waaw.
Ci bët ba muy tooy nga koy jubanti.
Waaw.
Ca ba muy ndaw nga koy jubanti. Ca nga ko mën a bañ a jubanti. Mooy lan? Déglu ma expliqué la ma ñëw mooy.
Léegi boo ko jubbantee ba pare, buy dem di màgg, boo ko
lépp lu fekk ci sëy néewoon ni ko dañ kaa fayoo.
Boo ko roosewul du màgg. Boo ko jumbatee ba pare ba suul ko, boo ko roosewul du màgg.
Boo ko voilà. Mooy
Loolu mooy sàggane, loolu mooy sàggane bi si góor gi. Loolu mooy sàggane ku góor gi. Loolu mooy sàggane si ku góor gi.
Xale bu jigéen pour mu fidèle.
Voilà.
Alors que yéen da ngeen a infidèle. Léegi nag jigéen
Jaar li nga wax leer na. Loolu mooy ku góor gi.
Jigéen bi bu ma dee trompé, ma koy defal lu baax toujours. Dañ ne la koo xam ne daf laa bañ sax, yonent bi dañ ne day teral sax ku la jikkoom soof, del masaa ku la jikkoom soof, mais del teral koo xam ne da laa bañ chaque jour. Boo amee xaalis may ko, bu yàggee dina dem ba rus ci effort yi nga def ba mujjee laa bëgg.
Léegi.
Waaw.
Mais mooy boo nekkee jigéen di nga dem ba nga xam ne lépp lu mu doon def lu bon ci li mu la doon def yow da nga mujjee regretté, parce que xam na ni koy doo du fay, bu yàggee nga téye say loxo waaye.
Waaw, sànq wax nga ko sa biir wax. Loolu lu leer nga wax. Sànq wax nga ko sa biir wax.
Amul léegi, amul léegi. Jigéen ñi dañu bëgg jaay neex. Jigéen pourquoi moom da lay nopp de, mu leen la kii da laa nopp ci boobu.
La jigéen La jigéen Te góor lay nopp di la dox.
yaa ngi xam ne mu la kii da laa nopp de. mu lay jaay neex.
Amul léegi moom, amul léegi moom.
Amul léegi moo amul fenn.
Léegi
ñeenti ñi ñoo ko amul léegi.
3 mois ma koy topp di ko toxal 3 mois. Benn jour moom ne suñu laa dem naa ni te man pare woon naa bi yàgg sax maanaam.
Waaw, bu ko defee kon yéen ñi nga xamante ni bu ko defee ngeen calmé wu
Mais tamit kooku tamit daf doon xool sa jikko yow tamit. Daf doon xool sa jikko, man doo ñëw fekk góor mu doxal tey nga nangu tey.
Yaram yi tàng.
Waaw, loolu.
Ah.
Mais xamal na la, mais sànq li Omar wax loolu tamit neex na la. C'est que jigéen, Abdou Mbaye, jigéen day dàq faram wala mu dàq jëkkëram. Xam nga lu tax ma? Parce que yow da ngay ñëw si ku jigéen, yow mu jaral la nga def si moom lu bëri, ku jigéen balaa ngaa egg, wala yow boo egg ay melenkaan boo mënti nekk da lay rejeté. Mais ku jigéen lu tax dalalu ko, di waxtaan ak moom, di ko dalal, di ko dalal. Sànq jaar point boobu noonu mu laal daf maa neex quoi, parce que da ngay dugg si ku jigéen ndax bu ko loolu mu lay rejeté, di la dellu, di la dellu, te leer na la ko yow moo kooku noonu mu nekkal moom, kooku noonu mu nekkal, kooku noonu bëgg. Mais moom ëllëg mu jël laa absent nga koy won sa mbëggeelu, ngeen di amélioré, amélioré donc kii moo tax léegi mbëggeelu léegi dafa xaw a am changement quoi si côté jigéen. Mais góor comme jaar di wax sànq, comme jaar di wax sànq, may ma ñëw, waaw, may ma daane, may ma daane, May ma daane.
Man du ma nangu.
Daal moo yaatu la.
Waaw, may ma May ma daane, may ma daane.
li mën a wax bari na.
Abdou Mbaye, li ma lay Li ma koy ñaan.
Comme li mu wax sànq. Comme li mu wax sànq.
Comme sa temps jeex na, li ma lay ñaan.
Est-ce que ginnaaw temps bi jeex na, léegi dañuy jox gars yi nga xamante ni tey ñoo war a présenté, après ñu boo ko tàggatoo gars yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu faral di ñu Mel ni Rom Dias bu ñu mayoon sax tuuti ci son boo xamante ni son amour la, ginnaaw yow amour gi da nga koo jël.
Li ma la bëgg a wax mooy. Dama
jël ko en main, yaakaar ni yow yaa war a dund.
Dañuy nax.
Déedéet.
Doon dañuy nax.
Mais dama la bëgg wax benn affaire bala may tàggatoo, mooy dama la bëgg wax benn affaire. Bu ñu sañoon sax yow da nga ñuy defal partie deux après bu lii passé.
Non,
partie deux boo xam ne dañuy am dem si Xam nga.
Waaw. Freestyle bi yëpp am si, waaw. Nañ ko préparé.
Mën naa laa may dara, mais dama la bëgg wax benn affaire. Bëgg du bañ.
Mais bañ tamit du bëgg.
Waaw, baax na, jox ma micro.
Bañ tamit du bëgg.
Bañ tam du bëgg. Waaw, ba tey d'accord.
Bëgg du bañ, mais bañ tamit du bëgg.
Yaa waaw, loolu Léegi nu muy dem?
Commando.
Léegi may ñu gars yi rek pour ñu kontaan rek.
Nan ngeen ko bëggee quoi.
Non, loo ñu jox baax na. Ndax tey jour Saint-Valentin la, dañu war a bëggee.
Non, man moom, man Jazz moom bu ma sañoon damay waayal sax, man damay waayal saa yi affaire de mbëggeel. Man moom man ma rabal si moom, rab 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 rab, gars yi xam ne tamit Golden Team moom.
Yeah, dañuy maye, léegi dañuy maye ego trip bi, maye mbëggeel bi, loolu mën na nekk.
Bu la neexee.
Ok, kéemaanu gaal seen bi Jazz King anti télé rap job bu naay rim yu carré microphone ma tijji gaaw te yéen i fee gëm ni rap du dem di teg ay en ni rap mooy fen fen baa ngi gën di law di foog sa perte doo ci man leen wax ji bon di balu tang si sànni ko du del kenn mais bi di fla mu ni maa gaal seen bi man la fii kaas ma xelli guux rek ngaa ko yii di jéem a teg li dib di dur rek te game bi zalo na yëngal féegi ceene papa rom jaar du may ci dëkk di yëngal luñ fi teg mu fokk ko king laa bëgg rap di dund rap ñi mënuñu rap te duñu gàtt foo ñu forcé duñu gàtt kan ko ci doole fit raak du doole xel la bu doon fit la balla jël maay nga xoolal yóbbu ëllëg fenn jox te bu laay nga da la rey gëm gëm dëgg la raay jëf di la foog may fix yow la.
Yëngal yëngal yëngal.
Yeah.
Non, Mboro moom, Mboro moom, Mboro moom, Jazz moo fi
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, mën na nekk.
Léegi jox bi rek lañuy jox quoi pour ñu dundal gars yi.
Yeah, bëgg du bañ te jumte du wees mu bëgg la sopp la bëgg nga dee si xol bi ñu nekk fa ewu te dara du tere ma nekk sa amara yees xel mi dem xalaat yi bëri te mënuma gëm ne nekkatu yow li nekk sama laay li ma li nga dem ma dem rek gëstu taxal li aw yaa ma ne la love nga ma dëgg la mais ma ni béy bi kon lu tax nga dem musuma yaakaar ne lii dina am lu bi naka la ñu ànd dem ma la ñu ànd sëy wax sama mbëggeel rek benn ma xëy bu yor ma ne nekk si xol bi ma génne ko wala béy bi li nga fa am dafa rëy bëgg de kenn du ko fote yàgg di ñefe mën na ñëw rek ñu tase amul lu soppe du kase nga dem di ma fowe xam nga ni lii la la bëggee ni man ba nga jëlee di baby.
Ah, kooku nekk sax, macha Allah.
Yeah, lu ngay si nag bi xajul
Bu ko defee rek yéen ñi nga xamante ni yéen a faral di topp Xale Art rek dañ koy defee tey.
Yeah,
Bëgg na
émission bi nga xamante ni ñoo koy waaye def thème de amour da deuxième partie, ñu war ci ànd ñi nga xamante ni ñoom waa Golden Team, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu faral di seetaan New Mboro TV ak gars yi nga xamante ni yéen waa groupe Xale Art def Buzz, du ma leen fàtte benn yoon, ñoo leen di bëggee bu baax, jox leen seen wàccuwaay lu bare bare.
Rang. What up?